Salaam, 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 waa diaspora bi, waa àdduna, waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama ñaari waajur, di julli sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taalibi Cheikh bi Serigne Babacar Sy Malick. Ah, ma ne maa ngi dellu nuyuwaat ñëpp, mais di wax ne rek Sénégal ana seeni valeur? Di wax ne àdduna bi fi mu toll nii, jamono ji ni mu mel, ni mu dëppoo, ana sutura? May adressé rek di wax ci Ndeye Ndiaye Banna, jëf jiñ ko def ñaaw na trop ci jigéen, ndax jigéen la, xale la, toll na ci ndaw, te lii ñu ko def nii, ku ko gis xam ne lii pièce la, te pièce bi jógewul ci kenn ku dul ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñoo ko sekk ci seeni téléphone, ndax ci seeni téléphone lañ ko defoon. Ba tax na sutura biñ doon oote Sénégal, anamu? Ana sutura boobu? Ana yar biñ doon oote Sénégal, anamu? Ah, ba nga war a mën a jëf jigéen jëf ji ba pare di ko weer en public, mu am ndey, am baay, am ay mbokk, am ay soppe, am ay bañe. Ay waay, góorgóorlu leen. Sénégal, nañ leen delluwaat buum sa mbay mbay ga. Taraanga lañ xamee Sénégal ak sutura. Sutura baax na de, waaye léegi lu nit xamal sa moroom, weer ko, xas sa moroom, jël publier ci Facebook wala WhatsApp wala YouTube, àdduna yëpp di ko gis, ñaaw na trop. Man de ñaawlu naa ko en tant que jigéen, ndax ku ma ko defoon du ma neex. Ñaawlu naa ko trop, metti na ma nag trop ba ci kanamu Yàlla, ndax Ndeye Ndiaye Banna méritowul lii, méritowu ko, ndax am na loo xamante ne boo ko xësee ba def, pour man fa nga ko defee war na faa mën a yem. Mais bu ci ñaar ñett jotee ba muy egg ci ay téléphone, bay nekk ci YouTube, am na ku ko fa yóbbu. Ku ko fa yóbbu nag xam na li tax mu yóbbu ko fa, ndax dëgg waxul fen, dëgg waxul fen de, waaye fen tamit bu yàqul du defar. Nañ leen dellowaat suñu xel yi waaye te xam ne ay ndaw lañ, dañoo yónni yàkkamti ñu, te kenn ku ci nekk say waajur a ngi lay xaar, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Lii ñaaw na trop ba ci kanamu Yàlla, ñaaw na, naqarlu naa ko nag, metti na ma man en tant que jigéen, waaw.